Mooy ba Cheikh Ibra Fall di jox boppam si Serigne Touba Xaadim Rasul. Fi mu jaar yëpp am na solo, waaye li mu wax sëriñ bi, kon day mel ni li ma waxoon sànq rek moom laay dellusiwaat. Te loolu waaw, li mu waxoon sëriñ bi mooy dama topp tànk Yàlla ba gis mu dugg sa jëmm ji te gisuma fu mu génnee. Boo ma wanee fu mu génnee nag, ma dem toppi tànk ya, waaye boo ma ko wanul, ma fas yéenee jaayanteeg yow ba am ngërëmal Yàlla. Sëñ Tuubaa na ko yow dafa mel ni man ak yow dañoo bokk mbir, ndax Rasulullaay mi nga xamante ni moom laay liggéeyal doyoon na ma rek bu ma ñëwoon, maanaam di xam ne jant bi koy tiim moo may tiim, waaye it suuf si mu doon dox laay dox. Loolu rek doy na ma ngir ma liggéeyal ko ba am ngërëmam. Cheikh Ibra ne ko bu ma sëriñ boobu sax may wër nag, bu fekkoon damaa ñëw fekk ñu ne ma génn na jamono, doyoon na ma rek ma dem ci bàmmeelam liggéeyal ko ba am ngërëmam. Kon loolu dogu la. Waaye bés bu set nag ma koy wax tamit. Loolu it yëguñu fu Sëriñ Touba joxee Cheikh Ibra tur Yàlla, yëguñu fu mu ko waxee leneen wala fu mu ko defee neneen, lu dul ay jumtukaay la ko jox, na ko demal liggéey. Na ko comme yow nag àllaaxira ngay wër, yow àdduna moom bu fi séentu sax nag mbaar mu lay keral. Moo tax keroog Cheikh Ibra ba mu amee soxna, dafa ne ah Bamba ji kon mujj naa neex nag, ndax kon soxna ci la bokk, nga xam ne séentu woon yooyu sax. Waaye waa këram yi nag tey xëy na dañuy wax ne jàmbaar baax na, waaye bàyyi fi jàmbaar ku gën. Kon mel ni ne héritage boobu tey waa këram yi xëy na bu ñu tegul woon ci yoon, amaana xëy na mu demee neneen.
Dëgg la.
Ndax yoon yi fi mu toll lu ne gane si na ko, waaye dara rëng-rëngiwul, lépp na cocc ngir ku fi toog di moom rek. Ah, ñu xam ne nag wax dëgg Yàlla Waaw.
mate nga ko. Fees nga sa place, macha Allah. Am na solo, am na solo, am na solo trop. Serigne Bassirou Cissé, di la jaajëfal ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Waaye ñu tourné rek daal di jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Madina, mu daal di ñuy fàttali tuuti ci dunduk la vie et l'œuvre de Serigne Cheikh Jëmb Fall.